Jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci la chaîne leader muy Réew Maawo TV. Comme li ñu leen ko waxee depuis démb ba tey, ñu ngi ci bés bi nga xamante ni muy 3 fan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir jagleel na ko waa Dakar. Bi ñu xëyee ci suba ba léegi, ñu ngi fii ci kër Sëñ Touba gi ci Colobane di def interview. Lépp loo xamante ne lu Réew Maawo TV mën a jot, mën koo partager ak yéen, mu partager ko ak yéen. Maa ngi taxaw ak koo xam ne nag kenn dootu ko présenté ci réew mi ngir fi mu bokk, muy Baye Touba Sylla, di sëtu Maam Tafsir Buubu Sylla. Mu ñëw fii ci kër sëñ bi ci Colobane, ànd ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, ñëw fii nga xamante ni mooy Dakar. Kon dañ koy laaj rek li nga xamante ni mooy yëg-yëgam ci 3 fan yi nga xamante ne nii moom la sëñ bi war a def fii ci Dakar, waaye itam ban jàngat la ciy def par rapport ak ñetti guddi yi nga xam ne moom la Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul defoon fii ci Dakar. Baye Touba Sylla, yaa ngi en direct Réew Maawo TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Touba, ndax di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Tey ñaan bu baax Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ndax moom kat gàcce nga laama. Moom nit la koo xamante ne nii ku am ndimbalul Yàlla, ku am ndimbalul Sëñ Touba la. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké day Sëñ Tuubaa, waaye ñun dongo yi moo nu gën a gëm Sëñ Tuubaa, moo nu ko gën a bëgg, moo nu gën a doon it murid saadix. Kon bu jógee Tuubaa ñëw seet ci jullit yëpp, seet ci taalibey Ndakaaru yi, loolu tawféexi Dakar la, tawféexi ñi dëkk Dakar la. Ndax kër ku ne xam ne sëriñ bi alal andiwu ko fi, yërmande ju mu am ci bindee fi rek moo tax mu ñëw fi, bëgg a dem li jullit yi ak taalibey Sëñ Tuubaa yi, bëgg ñëpp gis ko jariñu. Ndax moom bu sañan taalibe bu nekk lam la yéene mooy jàmm, yéene la ngëneel, yéene la ak yokk, yéene la tawfeex. Ndax bañ na ko ba mu ñaan day wax ne yal na nga daje yéen taalibe yi, maa ngi ñaan yal na nga daje tawfeex Sëñ Tuubaa. Kon loolu sant Yàlla bu baax. Kon ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Yàlla dunu téeméeraat, Yàlla wéral ko, Yàlla kattanal ko ba li mu bëgg a liggéeyal maam ji tedd Sëñ Tuubaa, Yàlla dimbali ko, kattanal ko ba mu liggéey lépp ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp di gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaw, loo ñuy ñaanal ñun waa chaîne bii di Réew Maawo TV?
Waaw, yéen waa Réew Maawo TV de, yéen moom Yàlla dogal na ci yéen laa bokk, ndax ci la ak Réew Maawo ñëpp xam na ko. Kon nag bu ngeen fi ñëwee ci liggéey bi di liggéeyal sëñ bi, Yàlla dogal ñu ànd ak sëñ bi ñëw fi. Yow sax yaa nu xàmmee, ñoo ngi ciy jégalu, xam naa ne xam nga ne waaye xàmmee gi kii ndax yaa nu xàmmee. Waaw, bu la neexan nga bàyyi nuñ jàll, waaye dañoo génn di dem nga romb nu nuyu nu. Kon nag sant nañ ci loolu, gërëm noonu, jërë ngeen.